Ousmane Sonko, mais dafa mel ni seen programme benn la. Moom nee na non non, benn la. Donc man jàpp naa ni soo xoolee rétroviseur bi, xool seen relation yéen ñaar, mais war nga mën a peut-être bokk ak moom programme, ngeen ànd dem. Parce que bi ma li ma dégg mu wax mooy mais étranger yi dañ leen war a saytu, ñiy dugg, ni ñuy génne, ni ñuy nekkee, mais loolu dégg nañ ko mu wax ko.
Xam nga dafa am lu ma mës a wax.
Waaw.
Loolu te moom loolu la def. Dama ne li may xeex nii ak différence bi ne sama diggante ak moom, tôt ou tard moom may fekk si, te def na ko. Mais nu mu ko defee moo rafetul. Da ko def ci anam boo xam ne su toogoon ne ah, sama rakk de, sama allié bi nga xam ne ñoo bokk yoon bi, yàgg na maa xeexal, gis naa ci programme loo xam ne war nañu mën a jëriñ suba, bëgg naa suñu dajee Assemblée nationale wala suñu dajee lii ñu def ko. Loolu moo rafetoon. Mais xam nga lu rafetul mooy nga ànd ak nit ay ati at, ñi ñëpp xamee la ko ci xeex, nga xeexal ko, ñi ñëpp xamee la ko ci lépp, nga sang ko, nga défendre ko, nga xeexle ko fa xam moom nekku fa, mu toog di la jiin ne yow da ngay inciter Sénégalais yi pour ñu jël ay ngànnaay dem xeex ak étranger yi, mu lay jiin ne yow da ngaa bëgg a indi problème waaso. Te man mosuma tudd waxu waaso ci samay wax. Wax ji foofu la nekk, c'est-à-dire noblesse bu mu laajoon pour nga nangu ne sama programme rakk baax na, foofu kese laa fi bi nekk. Man projet bi dama ko défendre, j'ai toujours dit que projet bi liir naa ko te lu baax la. Mais dama ne projet bi lenn mooy pièce manquante bi ci gën a graaw, mooy suñu deful différence entre le Sénégalais et l'étranger, dañuy continuer maanaam li nga xam ne Senghor, Diouf, Wade, Macky loolu lañ def, on va faire la même erreur. Et c'est ça que j'ai expliqué. Mais moom dem na ba ci biir mu xam ne que waxtaan ak Sénégalais yi. Sama discours tey la ma ne déranger nit. Man ba may défendre Ousmane Sonko ci jamonoy Macky Sall, ci jamono bi nga xam ne foofu la gënoon méttee, je tenais le même discours et en plus virulent, le même discours en plus virulent. Moom mu dem ba xam ne instant bi nii discours bi commencé na peut-être menacer son électorat wala son gain politique, mu bëgg ñëw sacrifier un allié. Dérangé wu ma.
Non, pas gain politique sax, jàppal ni léegi état la yore aussi.
Non.
Bokkul ak ay gain politique ak yooyu.
Non, affaire bi du question de état, Pape Ngagne, affaire bi du question de état. Xam nga affaire lan la? Gis nga su nit indee lu baax te ngay diriger état, da ngay nangu ne li nga indi baax na, nan lañ ciy gëstoo, est-ce que am nga documentation bi, est-ce que am nga ci xalaat, loo ci bind, kaay ñu waxtaan ci. Loolu mooy noblesse politique. Mais xam nga lu bon mooy nga dem nga jàpp ne yow da nga am benn pouvoir de nuisance boo xam ne yow ku la neex defar, ku la neex yàq. Man Ousmane Sonko mënu ma yàq. Wallahi
Mais mën na la yàqal.
Mënu ma yàq. Xam expliqué la.
Mën na la yàqal.
Xam expliqué la.
Te xam nga ne yow yàqal na la.
Xam nga.
Yow par exemple depuis bi sortie bi amee ak léegi.
Loolu analyse aérienne la.
Non, xaaral rek. Non, Non, tey.
Xam expliqué la, xam nga ba expliqué la. Xam expliqué la.
Loolu moom Loolu sax dafa viral.
xam expliqué la. Xam nga Xam nga.
am na ñoo xam ni. Waaw.
Da ngeen di jaawale analyse aérienne. Xam expliqué la rek. Dafa am
Mën na la bañ a mën a yàq. Mën na bañ a la mën a yàq. Mais xam nga ni yàqal na la.
Xam nga dafa am analyse aérienne ak analyse approfondie. Xam nga la mooy analyse aérienne? Mooy wax lu yomb, ay da ko piégé, tombé na ci piégé et tout. Non, Ousmane Sonko tiitaange la waxee. Xam nga lu tax? Parce que clameur publique bi ci biti ci coowu étranger yi, clameur publique bi ci biti maanaam ci yéene yóbbu ñu assemblée pour ñu xeex réguler étranger yi, loolu mooy tiitaangeem. Ku nekk nag mën na ko jàppee fu yomb parce que.
Mais loolu lan la ci war a tiit?
Lu mu ciy tiit mooy que su réglé wul le problème des étrangers, day jëm ci péremption, day périmé, te il en est conscient.
Waaw.
Wallahi Ousmane Sonko su réglé wul problème étranger te yéenewu ko réglé, parce que keroog lu mu wax leer na, dinañ fexe am këyit. Waxul ba léegi carte, tuddul sax mbiru, waxu ne dañuy am carte de séjour. Xam nga wax ji dama lay expliquer benn affaire, fu wax ji jógee. Wax ji man def naa émission deux à trois fois avant wax ji du jóg, parce que ñeneen ci biir ñoo ma ko woo ne ma sa waa ji de ñu ngi koy pousser, ñu ngi koy teg pression pour mu dem nangu nangulu carte de séjour. Def naa émission ak Sen TV ak yenn site yi, man leen ñu ngi ko ciy pousser, mais njortu naa ne du egg ci bassesse boobu noonu. Ndax dama gëmoon ne Ousmane Sonko amoon na benn noblesse boo xamante ne peut-être yenn yi mën nga ko def sa noon wala ku lay xeex, mais doo ko def koo xam ne mosulaa xeex et au contraire da la doon défendre. Mais fa lañ fa mu mujjee xam nañ ko, mooy maanaam tuuma yi. Tuuma yi nag tax na man ma dem weddi ko, te dama ko doon weddi. Pourquoi? Parce que dafa am lu ñuy waaj loo xam dañ ko njëkkoon waaj, ma yëg ko te xam naa ne suñu paree loolu lañ bëgg wàcc, te du ma leen bàyyi ñu egg ci.
Comme lan par exemple?
Il y a 3 mois, 4 mois, dañ ma bëggoon attaquer en justice sur incitation à la haine. Kilifa bu ñu ko sant mu def, mu xool dossier bi, mu ne leen mënuma ko jàpp. Billahi wallahi taala, mu ne leen mënuma ko jàpp. Ñu jóge ci, ñu dem bëgg indi waxu ne ay daa am ñu koy fay pour mu xeex et tout, comme lu ñenn ñi wax, waa Guinée ñoo ma fay, affaire yi noonu. Bu dee waa Guinée ñoo ma fay, xanaa kon waa Liban dañ maa fay, wala tam waa Gabon dañ maa fay pour maanaam ma xeex tous les étrangers. Bu dee logique bi lañ topp quoi. Léegi lan moo des?
Maanaam mooy lenn kese moo leen dese fu nekk nii, mooy takkal ma ci kanamu Sénégal ne damay xeex étranger, damay xeex waaso. Benn ñaar, pour suñ si jugee mu nekk maanaam benn genre dossier si ñoom, te duñ ko mës a am, parce que li ñu ma bëgg teg, surtout Ousmane Sonko, li ma bëgg teg moom ak li ñu ko naxee ba mu nangu ko teg te bëggu ko woon sax, li ko Macky Sall tegoon moom ci tuuma yu dul dëgg, ci xoqatal yu dul dëgg, ci maanaam yëf yoo xam du yoon, loolu la ma bëgg yan, loolu la ma bëgg teg.
Non, yow, est-ce que mat nga ko opposant?
Su ma ko mën, su ma xamee expliqué la.
Non, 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 non. Ban intérêt la ci am ci loolu aussi? Ban intérêt la ci am?
Xamee expliqué la, xoola, awma ambition opposé Ousmane Sonko. Gis nga man.
Non, xam nga.
Non, Pape Ngagne, non, laisse-moi t'expliquer.
Tahirou, non,
Xoolal.
Non, non, dualité bi nga bëgg a teg aussi, xam nga ni loolu dafa yomb.
Non, non, dualité.
Ay di ko woo ci débat. Non, non, dañuy wax rek quoi. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, Tahirou, war nga xam ni match amul quand même.
Pape Ngagne, xam nga la moo tax, xam nga la moo tax, xam nga la moo tax ma woo Ousmane Sonko ci débat? Xamul tax.
Voilà.
Dañoo nekk ci élection, en pleine élection, et c'est légitime ma woo ko ci débat. Tu sais pourquoi? Dafa dem taxaw di ma tontu ci ay wax, di ko gaaral.
Te ba tey tudd la ah.
Non, loolu xam nga.
Ba tey tuddul sa tur de, wax dëgg
Loolu mën nañu ko jàppee nu nekk. Xam nga mën nañu ko jàppee nu nekk. Maanaam nit, man su ma wax ak yow, dama lay indexé, dama lay wax. Xam nga dañ naan da nga cru, da nga franc. Du loolu de, wax day leer. Ousmane Sonko, lu mu wax, ñëpp xam nañ ne man lay waxal. La preuve, ba mu ko waxee, ñëpp mën nañ titré, kon xam nañ man lay waxal. Dama ko ne nañu def débat, nga défendre panafricanisme, ma défendre nationalisme. Léegi sénégalais yi atte. Xam lu tax loolu? Loolu daf ñuy sauver ci ñu dugg ci lu bees loo xam ne moom da ko doon woote. Ousmane Sonko, ba mu nekkee opposant, dafa ne pour ñu génnee xale yi ci xeex, ci combat, ci meeting, ci nàccal, ci deretal, nañuy débat. Man loolu laa ko bëggal, loolu laa ko. Man Ousmane Sonko, exemple, dama ko topp ci logique yëpp. Ousmane Sonko dafa bañ transhumance, man transhumé ma. Ousmane Sonko dafa bëgg débat public, man woo naa ko débat public. Léegi entre man ak moom, kan moo ci logique ak kan moo ci illogique? Léegi débat bi, xam nga pour lan la woon? Nekkul pour maanaam ñu xool ku mën, ku ëpp xalaat, ku ëpp xam-xam de, déedéet. Débat bi pour que sénégalais yi xam maanaam ñaari vision yu taxaw, ñoom ban lañ ciy tànn. Dañu war a def ne su njiit waree jug ne damay diriger mouvement, damay diriger parti, damay diriger, ñu war a am benn fit ak benn noblesse ne dañu war a toog waxtaanee suñu débat, exposé ko sénégalais yi.
Mais Tahirou, nan nga mën a expliquer loolu te ñu bëri jàppee la poulain wu Ousmane Sonko?
Non, xam nga loolu du ma ko bañ. Xam nga du ma ko bañ.
Nan nga mën a expliquer ay nañu débat, nañu def lii?
Non, xam nga Mais xam
alors que vraiment foo taxaw ñi gis bokk ni ci ay poulain nga bokk.
Loolu du ma ko bañ te du ma ko te rëccuwuma ko. Ousmane Sonko, on s'est battu ensemble et j'ai toujours été loyal. Daf ma woone ma kaay Pastef, ma ne ko grand, bàyyi ma jouer extérieur, mais je te promets la loyauté. Te si laa taxaw ba tey, wallahi azim. Ñu doxal ba ci biir, moom xëj na moo ko yàq, parce que moom moo toog teg ma ay tuuma yoo xamante ne.
Wala boole wala ci listam.
Non, boole mu ci listam, je t'explique. Xam nga, expliqué la. Xam nga su ma demee ba nekk dans les temps pour dugal liste, mooy que fas yéene moon bokk ci listam. Et effectivement boole mu ci listam, même si que ñëpp xaaroon nañ ma. Xam ba may boole, ba may def sama liste, ñu bëri xam nañ la sama liste. Ousmane Sonko, ba ma génnee liste officielle am ci biir Pastef, am ñoo xam dañ ma doon woo avec désolation parce que dañ jàppoon damay bokk ci listam. Est-ce que may dégg? Ñooñu bañ ma woowee sax, waxuma leen ne man def naa liste. Dama ne liste bi may def, damay bàyyi DG si boppam publier ko boppam. Parce que pourquoi? Parce que xam naa ne y a beaucoup de lobby qui me combattent. Xam naa ne su ma defoon toog def benn point de presse, woote sama liste et tout, Xam naa ne dina am lobby bu fort boo xam mooy loolu.
annoncé ko.
Et la preuve, fan laa ko xamee? Moom ba ma woowee moom téléphone, dañuy wax ci sama liste, mu xamal ma ni que liste bi benn neexu ko, mu xamal ma ni que dañ ci waroon wax man ak moom. Ma ne ko grand, mënu ma wax ak yow parce que depuis 6 mois yaa ngi ci état bi, woowoo ma, gisuma la, dégguma la. Ma ne ko en tout cas man defar naa sama liste. Yàlla moo xam ne dañuy daje assemblée wala duñu fa daje, mais li wër ba wër mooy lépp lu ñu fa nar a liggéey pour Sénégal, man dama siy jàpp. Mais li ñuy liggéey pour benn gain politique wala pour leneen, man dinaa xam ne ma si taxawee. Te lépp lu ñu mën a am si élection yi nii, Yàlla jagleel ñu ko Assemblée nationale, loi bu ñu war a mën a teg, muy mu ñun bu ñu proposé wala leneen li ñuy proposé, dinañu woo Sénégalais point de presse, yaatal leen lu tax lii ñu nangu ko, lu tax lii maanaam xalaatuñ ko nangu parce que baaxul. Te loolu mooy suñu mébét. Maintenant nag, pouvoir bi Ousmane Sonko am na xam ne am na ko si ñeneen, mais du ñëpp la ko amee. Damay wax rek te Yàlla tax, waxuma ko pour dara. Gis nga, su la Yàlla suturaalee, nga am tur, am lépp, bu ci foo, bul foo ne ku ma neex defar, ku ma neex yàq. Du loolu. Di nga yàq yàq ba ñëw ci nit, fekk kooku ngay yàq, si kooku ngay yàqoo yow. Li may wax nag, jullit waxu jullit la. Jullit ñaari couloir la am: ki gëm Yàlla Ak ki wóolu Yàlla, foofu la ñaari jullit yi di rawante.
C'est-à-dire man dafa mel ni yow da nga am loo xam lu nit ñi xamul.
Li ma xam mooy
Non, lu nit ñi yow dafa mel ni loo da nga xam ci seen diggante.
Li ma xam mooy Li ma xam mooy dama gëm Yàlla.
Parce que li ngay wax nii dafa mel ni.
dama yaakaar Yàlla, dama wóolu Yàlla.
Non, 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 au-delà de ça. Non, man li may bëgg wax Tahirou.
ba kenn mënul dara ci man. Loolu laa xam.
Tahirou, au-delà de ça, yow dafa mel ni da nga yëg lu Ousmane Sonko di préparer jëm ci yow.
Comprendre de, Ousmane Sonko du ma ko accuser ci dara. Xamul tax ma wax la ko, parce que li muy def nii bëgg ko, dañ ko ko inciter, dañ ko ko maanaam dañ ko ko xelal, dañ ko ko digal. Da ko bañoon, wallahi da ko bañoon. Daf leen ton ne noonu nañ bàyyi ba kon fii ak Dakar dinaa réfléchir. Billahi wallahi da ko bañoon. Moo tax ba ma defee émission deux fois, man na leen ñu ngi ko ciy poussé.
Ah mais loolu Ah mais yow li nga
Et malheureusement def na ko. Léegi moo tax xam expliqué la rek, xam expliqué la. Xam nga nguur dafa graaw. Ousmane Sonko xam naa ko, instant bi nii deux visions la am, maanaam la vision benn de ne pas périmer d'ici 2029 et l'autre vision mooy d'être président 2029. Te loolu dafa jàpp ne
Ñu taxaw ci loolu s'il te plaît, bëgg naa ci am sa analyse.
Waaw.
C'est important. Alors d'ici 2029.
Ah.
Jàpp nga ni mën na fi périmer 2029, mën na nekk candidat, mën na gagner, ndax yow jàpp nga loolu yow?
Mën na nekk candidat, mais day fekk mu périmé.
Ah bon?
Waaw.
D'ici 2029.
D'ici 2029, te dina gis loolu. Xamul ndax man ba Ousmane Sonko soog a fal, ba ñuy soog a falu, dama waxoon ne Ousmane Sonko moo nar a nekk le drone du magistère de Diomaye. Xam nga mooy drone?
Ah bien sûr.
Ñun ñëpp xam nañ ne Diomaye ni mu faloo, il ne sera pas un président à deux mandats, mais il sera un président à un mandat. Mais pour Ousmane Sonko mën a conserver Diomaye nekk président à un mandat, il faut qu'il s'écarte. Dama waxoon ne dafa waroon toog cité kër góor gi, defar bureau am, gérer base Pastef yi, préparer élection yi, ba pare nag être l'homme le plus influent. Su ko neexee mën na am pouvoir bien sûr, ut ay teg ay député am, teg ay ministres am et tout, mais s'isoler ba pare maanaam am aise nekk un drone qui survole tout. Mais bugg ko mu nekk premier ministre. Man dama ko si ñaanal, j'ai jamais été contre, mais dama ne le fait que mu participer ci benn pouvoir boo xam ne moom il n'est pas le président, da koy périmer. La preuve, on n'attaque presque pas Diomaye, on attaque Ousmane Sonko. Ñu fi nekk ñëpp di xeex ci opposition bi, Ousmane Sonko la ñuy xeexal.
D'accord.
Parce que pourquoi? Parce que xam nañ ne que le président qui est là, c'est un président à un mandat. Xam nañ ne que suñ duggee 2028, parce que dina def congrès de façon démocratique, ñu ne jiital nañu Ousmane Sonko. Mais d'ici là, ban fraction, ban fracture du moins mooy am biir Pastef? Te loolu ñu ngi dox jëm ci. Maintenant gëm naa ne dina périmer, parce que bu fekkee dafa forcer sa politique de panafricanisme, billahi wallahi taalaahi day périmer. Parce que panafricanisme, sénégalais yi xamuñ ko, bëgguñ ko, gëmuñ ko. Te heure bi nii sénégalais ñi ngi dund conséquence su panafricanisme, maanaam mooy dëkk bi ñi ngi gën a ñàkk, di gën a sonn, di gën a appauvrir. Te loolu yëpp xam nga luy problème bi mooy que dafa war a xam ne am na vision am baax na, am na projet am baax na, mais li jëmp ni tel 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 mooy li jënti sénégalais yi ñi jiitu biir Sénégal. Heure bi su ñu nangoon carte de séjour nii, en un mois tu fais 200 000.
Non, man yaa ngi koy répété di ko répété waat. Sénégalais yi dañu jiituwul biir Sénégal.
Non, jiituñu biir Sénégal.
Ci lan lañ des ginnaaw biir Sénégal loo xam ne étranger daf ciy jiitu?
Non, xam non, problème bi nekkul étranger ci jiitu. Xam nga lan la? Étranger dañoo ñëw fekk li Sénégalais di dundee, mu wàññi seen niveau de vie. Beneen exemple la, da ngay xool ñi dawal ay moto Jakarta. Booy déjà léegi dañoo bëri, te bëri bi yëpp nag c'est pas tous des Sénégalais. Dañ doon am ay livraison wu 2000, 2500 selon la zone. Booy Guinéens yi jógee Guinée ñëw, ay politiciens guinéens yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal yor ay millions, jël leen, jëndal leen ay moto yu gën a ngant, jox leen ko, ñu ñëw réduire prix booy yi. Taxi yi maanaam c'est pareil. Nga jóge fa nga dem marché, suñu yaay yi, li ma la wax sànq, suñu yaay yi nekkoon marché di def lépp ak ñambarte.
Parce que suñu 100 000 seen 1 million la ñoom.
Bien sûr, léegi ñoom dañuy Dañuy ñëw fu say fu suñu yaay, benn yaay ne man dama lay waasal jën 6 000 francs, maanaam presque 7 kilos, 10 kilos jën quoi.
Presque, ouais.
Booy bi ñëw ne la soo ma fayee 1000 francs ma def ko. Xam nga loolu. Et le pire mooy dafa nekk sur tout le territoire national. Soo demee par exemple lu mel ni ay Tambacounda, bois bi, c'est même plus les Sénégalais qui le gèrent, mais c'est des étrangers qui le gèrent. Këriñ bi yëpp mooy loolu, fruit bi yëpp ngay te lépp nag suñ si duggee dañ koy sécuriser, dañ koy tënk ba nga xam ne Sénégal bi si jot. Léegi yow loolu ah, te ñi la fal ñoom ñoo koy dund. Ousmane Sonko instant bi ñu ko wër nii, ñu mu defal liste, ñu mu defal coalition nii, ñooñu c'est vrai ay acteurs ci li ñu ko fal la, mais ñu ko fal dëgg dëgg dëgg, maanaam mooy carte yi, ñooñu ñoo koy subir. Te loolu la ñu xam nañ ne que le message jàll na ci askan bi. Moo tax dama koy ñaan ne ko man bañuma carte de séjour Am Sénégal si jamonoy Diomaye Faye, te Yàlla seede na ne wallahi azim, plus de 70 projets daal muy lu ma yëpp, lu ma def yëpp. Xam nga su ma ko yóbbee Assemblée nationale, c'est sous le magistère de Diomaye. Xam nga kon dañu ne maanaam si Diomaye la amee, loolu laa yéene Ousmane Sonko, moom laa yéene Bassirou Diomaye.
D'accord. Alors Tahirou, depuis la sortie de Ousmane Sonko, nga waxal Yàlla nag, xam naa ne Yàlla ngay waxal sax d'ailleurs, mais est-ce que ce discours niñ ko doon dégloo noonu lañ koy déggee ba tey? Est-ce que par exemple vraiment audience bi nga amoon yaa ngi koy am? Est-ce que dajewuloo ak ñoo xam ne nee nañ la jàmbaarkat dellu nañ kër ci Ousmane vraiment parce que yéen a bokk programme léegi?
Pape Ngagne, man ak Ousmane Sonko ñoo bokk li ñu gis ci Sénégal, mais bokkuñu programme ba tey. Man sama programme dama ko bind, dama ko documenté. Ousmane Sonko li may programme yoru ko, maanaam dafay toog rek ci tiitaange ak ci calcul pour wax, mais yorul programme. Ousmane Sonko fas yéenewul def carte de séjour Sénégal. Li ma la wax man dama ko xam, te moom si boppam moom xam na ko. Xam nga Ousmane, xam nga président Bassirou Diomaye, première fois ba mu ñëwee Radisson, suñu premier ba mu nekkee président quoi, le premier discours qu'il a tenu, ñëw na ba ne maanaam on va revoir la CEDEAO parce que maanaam am nañ ay réformes yuy proposé. Depuis lors déggatoo ci dara, am na fu mu fàttee. Donc mi ngi noonu. Maintenant pour maanaam que Ousmane Sonko daf ma yàqal, nañ dem ba le 17 incha Allah rabbi.
Waaw, mais xam nga par exemple même bu fekkente ne nga amul yéene def carte de séjour, yow chance bi nga mën a am dëgg, parce que yow par exemple tey wax dëgg Yàlla bu ñu xoolee yenn mën nañu wax yenn xeetu sondage yi, mais wax fa dëgg Yàlla, par exemple li ñu am yaakaar ni Pastef mën na ko am ci député, mënoo am xaaj bi. Kon yow par exemple tey li la doon arrangé mooy nga jéem a coopérer ak ñoom pour yéene bi nga am ci réew mi mu mën a nekk, ñoom ñu mën la ci jàppale.
Non, bañu ma loolu, Pape Ngagne, c'est-à-dire
Par exemple soo amoon benn député ba ñaari député.
Pape Ngagne, il faut Il faut ñu comprendre benn affaire.
Mais loolu pour nga régler ci dara, lan nga ci mën a régler? Waaw.
Xam nga soo waxee ni day mel ni man dama rebellé wu bañ a liggéey ak ñoom. C'est pas ça. Dama lay expliquer affaire, même rek ma expliquer lu ndaw. Ñun dañoo ànd xeex.
Ah non, sa sortie bu mujj bi ci conférence de presse tàng na de.
Sortie boobu noonu, xaaral.
Ah non, loolu tàng na de.
Xaaral ma expliquer la.
Loolu bul rébellion lan la?
Non, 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 xaaral ma expliquer la.
Suma mag day fen. Carrément.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, parce que daf ma tuumaal.
loolu nga wax de ah. Ah alors.
Te ñu mu metti sax d'ailleurs, am na ñu mu metti ñoo xam ne wax nañ ma ko te maa ngi leen di jégalu, mais daf ma tuumaal. Pape Ngagne, tuuma dafa fort. Tuuma dafa fort. Gis nga bu doon tuuma bi dafa jóge ci koo xam ne par exemple man ak moom sekkuñu jàmm, man ak moom amuñu démb bu rafet, du ma metti, du ma déranger. Mais tuuma dafa fort, te tuuma bi garaaw mooy nga ne dafay kii day inciter Sénégalais yi jël ay ngandaay dem ci Sénégalais, dem ci étranger yi. Te man mosuma def loolu. Wala nga tuumal ko ci waaso. Mais damay expliquer affaire ci loolu. Man bañuma liggéey Ousmane Sonko, moom xam na ko, il le sait. Quand on a parlé au téléphone, xam na ko. Bañuma liggéey président Bassirou Diomaye. Parce que moom ba ma woowee téléphone, xamal na ma ne le président Diomaye woo na ma deux fois ci sa sujet yow, wax na ma ko Ousmane Sonko. Mais bañuma ko. Mais xam nga wax ji lan la? Yow falu nga, tu as fait 6 à 7 mois, woowoo ma, message woo ma.
Naqari na la loolu.
Non, non.
Si si.
Non, non, wallahi azim naqari ma. Pape Ngagne, Pape Ngagne, je suis quelqu'un de très désintéressé.
Mais yaa ngi toog, yaa ngi say nomination direction fii.
Non, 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 non.
PCA fële.
Non, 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 non.
Alors que yow combat bi tax nga ci.
Pape Ngagne.
Loolu naqari wala aussi.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, xoolal, bu fekkoon nomination daf ma obnubilé, dama koy waat fii, wallahi azim, am naa ko ci Macky Sall, billahi wallahi taalaahi. Parce que benn instant ba ñuy jàpp sama jabar, xam nga lan la moo tax jàpp ko? Pression bu ñu ma teg ma bàyyi ko la, ma bañ ko la. Dañ ma teg pression bu metti, ma bañ ko. Dans la même semaine ma voyagé un lundi, le vendredi ñu fexeel sama jabar. Bu doon nomination kese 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 kese, Ousmane Sonko moom si boppam xam na ne que kii il est quelqu'un de très désintéressé. Moom xam na ko, Ousmane Sonko xam na loolu. Mais xam nga wax ji lan la? Wax ji mooy dañoo ànd xeex, ñu ànd gagné, Yàlla suturaal ñu. Nga toog 6 mois à 7 mois dégguma la, mais loolu dara new ci, garaawul de. Nga ñëw ci biir nga tegaat ci liste député, sóoraale wu ma ci. Mais garaawul.
Loolu naqari la aussi.
Non, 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 naqari ma xamul tax. Ousmane Sonko su ma woowoon, Pape Ngagne, defal naa yow, xam nga processus bi nu mu demee. Xam nga ne que Ousmane Sonko su ma woowoon, te loolu xel nangu na ko. Su ma woon ne dama la bëgg dugg sama liste, dama ko ne grand, du ma dugg sa liste. Ni ma bañee dugg Pastef à deux reprises bu ma ko proposé, noonu laay bañaate. Tu sais pourquoi? Du ma ànd ak ñoom ñiy woote panafricanisme, man may woote nationalisme. Loolu tooñ la. Man maay tooñ Ousmane Sonko. Ba dama ko ne grand, bàyyi ma gérer lii, man ma gérer lii. Maintenant su ma woon dugg sama liste, du ma ci dugg. Pour la bonne et simple raison que dama xam ne ñoom li ne sama programme, benn pàcc bi xaajul benn seen programme te yéenewuñu ko.
Mais fi mu nekk nii clash bi moom consommé ngeen ko daal.
Non, du clash. Il y avait une vérité à dire, je l'ai dit à un moment T. Man jàppalu ma ko mer, jàppalu ma ko dara, mais dama ne Na am benn noblesse si man, parce que man musuma ko wax lu ñaaw, musuma ko jëwee lu ñaaw, musuma ko def lu ñaaw, musuma ko taxaw lu ñaaw. Au contraire, su ma Sénégalais yi xamee ci ginnaaw Ousmane Sonko, wala suñu demee ba ne maanaam poulain am la, wala pourtant est-ce que xam ne élection mu ngi soog a door, dañ ma doon jënd Ousmane Sonko moo ko jox pour mu dem pour mu rafle yeneen. Est-ce que xam nga loolu? Moom mu ñëw nag, Yàlla wax loo ko loolu, ñii ñi xam ne kon li amul. Mais amul benn animosité, amul benn en, amul benn dara. Xam nga li am mooy sooy ànd ak nit, dalay nangul nga koy nangul, dalay nangul nga koy nangul. Adduna bi ñun dañuy soxlante ba xëy dee, kenn mëtul. Mais su la nit maanaam wanee dara nga xam ne lii baax na, nangul ko ko, nga rafetlu ko, ngeen waxtaan ci. Man paternité carte de séjour, man utuma ko. Léegi kese laa ut mooy ñu teg débat bi comme nu mu amee, macha Allah, ñu jël si décision, woo Sénégalais yi ci loolu, ñoom ñu xool lan la ñuy def. Loolu kese laa wax, mais du leneen, c'est pas compliqué. Ousmane Sonko du sama adversaire, du sama opposant, du sama noon, sama interlocuteur la. Maanaam day wax ma tontu, moom ma wax mu tontu, loolu kese la. Te loolu maintenant léegi am na, léegi jeex na.
D'accord.
Voilà.
Alors ci sa programme, au-delà de li nga xam ni moo indi buzz bi, indi coow li, te xam naa ni aussi loolu jublu woon nga ko ci, parce que xam nga ni Sénégal soo fi ñëwee wax fi lu jëm loolu, il faut mu am buzz. Non, ala kulli haal, loolu moom xam nga ko. Loolu nga ci jublu woon.
Pape Ngagne, sujet
Parce que ñi nga xam ne ñoo ko def États-Unis, gis nga résultat bi ñu ci am.
Non, man man je suis pas
Ñi ko def France, gis nga ñi ko def feneen ak feneen, gis nga résultat bi ñu ci am.
Pape Ngagne, je suis pas d'accord.
Donc résultat boobu am nga ko ci.
Non, mais France, y a pas de résultat.
Léegi nag mu des
Xam nga expliqué.
Non, xanaa léegi la am résultat bi commencé am jafe-jafe.
Non, c'est-à-dire xam nga il faut xaaral, xam nga expliqué, c'est-à-dire Pape Ngagne nekkul, man nekkuma ci copier. Gis nga su ma doon copier, xam nañu wax ay Zemmour, Marine Le Pen, mais Zemmour, Marine Le Pen, ñoom carte de séjour am na seen dëkk bu yàgg de, at yooyu de. Ñoom xeexuñu carte de séjour de, ñoom Zemmour, ñoom xeexuñu loolu.
Ñoom étranger la ñuy xeex.
Xeex la ñuy xeex, waaw, étranger la ñuy xeex directement. Mais man waxuma la, man dama ne étranger bi xaj na fi, am na fi wàll, am na fi place, mais dafa war am njëriñ. Nañu jël étranger yi jox leen ay këyit, loolu kese laa wax. Donc ça veut dire que ku may méngaleeg ñooñu, da nga maa bëgg takkal, da nga maa bëgg tuumaal loo xam ne amul. Dañu wax ne dëgg te Yàlla tax. Il faut ñu comprendre maanaam sama communication, wax bu leer laay wax. C'est vrai, sama wax dëgër na, sama wax cru na, parce que man dama gëm benn affaire, damay wax loo xam man xam naa ne lii dëgg la. Maintenant nag bon, dëgg mën na am ñu mu déranger, mën na am ñu mu neex, mais Yàlla kese tax may wax. Yoon nationalisme ma jël nii, dama ko def comme diine, mais dama gëm ne suñu jugul ci li ma wax ci Sénégal nii, dañuy gën a dem di gën a ñàkk Sénégal, dañuy gën a dem Sénégalais di gën a sonn, Sénégalais di gën a torox ci Sénégal. Te loolu mënuñ koo def ci wet bi ñu am ay étrangers yoo xam ne dañ fi ñëw di fi tedd. Loolu kese laa wax, du leneen.
D'accord, nga ni bi xaj yi mbawee.
Non, xam nga.
Xam loolu metti na de, ah.
Sama papa dafa ma ne ma génn ci wax boobu noonu. Te dama am kilifa.
Mais c'est normal.
Waaw, non, xam nga expliqué la.
Tey waroon xaar loolu aussi en tant que mukallaf.
Non, xama
Sa papa di la génneloo ci loolu ba kenn di ci génn.
Xama expliqué.
Dafa am yoo xam ni vraiment mer wala dara waru la ko yóbbee quoi.
Xam nga, xam expliqué la.
Waaw, loolu waroo xaar sa papa di la ko wax.
Wax ji, xam expliqué la. Wax ji.
Ay xaj yi dañu mbow, borom kër gi day génn.
Wax ji ñaawul. Lañ ma tuumaa la gën a ñaaw.
Mais attends. Non, qualifié ay doomu aadama de xaj nga di loolu ñaawul.
Pam Ngagne.
Waaw.
Bu dee dama ko topp, bu dee wax ji dañ ko topp, ah, kilifa wax na lu gën a raw li ma wax si Sénégal, mag ma teg ci ku ñëpp naw itu, wax nañ lu gën a raw li ma wax. C'est-à-dire xam nga wax ji lan la, bu ñu garaawal ay wax, dañu wax dëgg te Yàlla tax rek. Fii du ma tudd ay tur quoi. Mais rien que ci biir élection yi rek, ci biir élection campagne bi nii rek, ah, ñu composé 41 listes yi nii, wax nañ lu gën a garaaw li ma wax. Suñu waxante dëgg te Yàlla tax. Mais wax ji xam nga lan la, am naa modestie, am naa imaan bi, am naa yaqin ne maanaam pas waruma ko woon wax, mais ñaan nañ ma ne bu ci dellu, dama ci dul dellu. Loolu kese laa wax. Mais dama ne li ma wax loo mooy dañ maa tuumaal loo xam ne du dëgg. Papa Ndiaye, sama papa mi ngi dund, sama yaay mi ngi dund, am naa ay mag, am naa ay rak, am naa jabar. Du ma nangu ñi may teg benn sos boo xam ne du may dund te du ma ko weddi. Loolu su ma ko defoon sax, islam mooy bàyyi, moom moo may bàyyi.
D'accord. Alors Tahirou, kon yow àdduna mënul yàgg ba nga liggéey ak le régime.
Lu tax nga ne àdduna mu yàgg bu ma? C'est-à-dire non.
Non, li nga ma wax la. Ñoom ay africain lañu, panafricain lañu, yow nationaliste nga, donc pour ngeen ànd aussi mënul nekk.
Pam Ngagne, gis nga ma liggéey ñi fi nekk.
Non, mais mënul nekk loolu.
Xama expliqué la, xama expliqué la.
Parce que nee nga ma même bu amee yow yaay tooñ.
Xama expliqué la.
Waaw.
Man bis bu ñu bëggee ma liggéey ak ñoom, ñoom xam nañu luñ ma war a jox pour ma liggéey. Xam nga wax ji lan la? Man postulé wu ma, laaju ma, defuma dara. Xam nga wax ji lan la? C'est-à-dire il faut ñu xam benn affaire. Man Yàlla xam na ne sama place laa toog, jàpp sama ñaambur. Woowu ma ne Ousmane jox ma lii, woowu ma ne président ba jox ma lii. Xam nga laa def? Dama toog jàpp sama ma ne ban comme gëm naa ne lii moo mën a doxal Sénégal, te ñii defuñ ko, gëmuñ ko, waxuñu ko.
Man naa tracé sama yoon dem def ko. Loolu kese laa def. Maintenant nag léegi loolu Léegi loolu bu dee Xaaral, loolu bu dee
Léegi tracé sa yoon boobu dafay transcender législative yi. Non, sa yoon boobu dafay transcender législative yi.
Mais pourquoi? Parce que je respecte le calendrier républicain. Quand tu fais de la politique, nga am mouvement, nga am parti et tout, c'est vrai, mën nga bañ a dem, tu as le choix, parce que am na ñoo xam ne am nañ parti te demuñu. Mais bu dee yow maanaam tu as des ambitions, et man j'ai des ambitions, je ne les cache pas, j'ai des ambitions pour le Sénégal, te samay ambition mbiru étranger moo ci gën a néew.
Local comme présidentiel.
Yëpp yëpp laa wax. J'ai des ambitions pour ce pays là. Dama bëgg Sénégal, bëgg changer Sénégal, mais changer Sénégal mooy la maanaam jëlaat Sénégal bu mu mët, tegaat ko ci loxo sénégalais yi. On a des générations qui doivent suivre. Dafa am suñu doom ak suñuy sët yi war a ñëw yoo xam ne dañ leen war a bàyyil suñu suuf, dañ leen war a bàyyil loo xam maanaam su fi étranger ñëwee dañu xam ne ah, kii doomu waa dëkk bi la, man du ma doomu waa dëkk bi, am naa fi place, xaj naa fi, mais maanaam damay xam sama bopp. Loolu mooy man sama mbébét ci Sénégal. Te loolu tant que ñu ngi koy jéggi duñ dem. Xam nga tubaab yi ba ñuy créer carte de séjour seen dëkk at yenn yi, racisme taxul, xénophobie taxul de, xamul tax, pour protéger maanaam seen intérêt doomu dëkk. Loolu kese moo tax.
Ok, alors Tahirou, dañuy dem ci, xam naa ni ci question yu mujj yi, parce que normalement Abdoulaye Der ak ay invité am dañu war a démarrer seen émission Jàkkaarloo. Def nga sa campagne. Campagne bi jeex na. Tey jii lay jeex ci 0 heure incha Allah. Nan nga ñu mën a defalee bilan bi? Est-ce que askan bi jox nañ la nopp, dégg nañ la ci sa programme? Est-ce que am nga yaakaar? Noo ko gisee?
En tout cas, li ma gën a neex ci campagne bi, xam mooy lan? Mooy saa yu ma demee fenn yor sama pilu spécimen yi, du ma sax am temps di ko distribuer, dañ koy ñëw di jël sama loxo. Loolu moom seetlu naa ko.
Non, mais loolu la ñuy def ñëpp di.
Non, ñëpp defuñu loolu.
Nit ñi xam nga, non.
Non, am na ñu xoolal.
Loolu mbaa loolu nga bëgg
Dama lay jox exemple mu ndaw. Am na ñoo xam ne dem nañu fenn fu ñu leen di yuuxoo, fu ñu leen di attaqué, fu ñuy bañee seen spécimen. Am na. Xam nga, c'est-à-dire man du ma nit buy bàkku, du ma nit buy naagu tamit. Yàlla kese laa gëm. Gis nga li am ab Yàlla laa ci xaar.
D'accord.
Heure bi nii loo ma mën a laaj.
Léegi Non, eggaleel rek, bul ma tontu léegi, eggaleel ci sa ci sa bilan.
Heure bi Heure bi loo ma mën a laaj ci campagne bi. Dama ne la nañu xaar ba le 17. Yàlla mooy maye, mais li ma wóor ba wóor mooy man xam naa ne sénégalais yi dégg nañ sama message, muy sénégalais bi nga xam ne egg naa ba ci moom ak sénégalais bi nga xam ne egguma ba ci moom. Sama benn kilifa dafa ma woo, mi ne ma li la Ousmane Sonko def, sant ci Yàlla. Ma ne ko ah, lu tax? Mi ne ma parce que fi nga eggul, maanaam mooy fi nga xam ne jotoo fa dugg, ruq-ruqaan def demoo fa, moom wax bi egg na fa. Te soo waxee nga wax ñu waxaat ba fu muy yéex nañ xam fu dëgg bi féete. Moo tax suñu ne ay def la piéger et tout, c'est vrai, moom am na peut-être stratégie politique am, man egguma foofu noonu. Mais li wóor ba wóor mooy li ma gëm mooy Sénégal pour Sénégalais yi la, te loolu amul benn xoqatal, amul benn maanaam stratégie politique, amul benn kilifa bu ma si mën a jëlee. Te dama koo teg ci argument yoo xam maanaam nit mënu koo dindi. Coow li bëri na, ku may attaqué nag indil ma argument, bu ma indil saaga, bu ma indil xas, parce que saaga xas mooy li ma la wax rek. État d'esprit bi ma toll mooy fa Jésus toll woon ak fa Muhammad toll woon. Maanaam mooy le sacrifice du corps. Maanaam soo jëlee yoon, da ngay nangu dem ci yoon bi, xam ne di nga ci ñàkk, di nga ci nàcc. Te yoon bi dinaa ci ñàkk, dinaa ci nàcc, dinaa ci ñàkk, waaye wallahi azim li ma yéene Sénégalais yi dinaa egg ba dinaa ko def incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Mais lii la lim la indil moom du argument nga jàpp mooy yéen a bokk xalaat.
Non, non, Ousmane,
Étranger yi dinañ xool seen taxawaay, dinañ dem ba ci réciprocité.
Non, loolu mooy li ma la wax, c'est-à-dire loolu gëmu ko. Xam nga sooy xool réciprocité, dafa ne réciprocité maanaam visa bu dëkk bu ñuy wax dëkk. Man li ma la wax leer na, dama ne la dëkk ñett yi mooy nekk entrée. Dëkk yi nga xam dañu am maanaam fort tourisme comme Paris, France. Xam nga France chaque jour des millions dañ fay dugg maanaam ci ay tourisme. Ñooñu dañ lay laaj visa, c'est normal. Am dëkk yoo xam maanaam seen tourisme dafa moyen, ñoom dañuy laaj maanaam visa à l'entrée. Am dëkk yoo xam maanaam yow sa tourisme dafa wàcc ba ci suuf comme ñun Sénégal, soxla woo visa. Xam nga loo soxla? Ñoom nañu ñëw nga jox leen maanaam bërëput 21 jours ñu nekk fi. Au delà de 21 jours ñu commencé dagg. Loolu laa wax. Te loolu ñoom suñuy jàngee maanaam les lois de l'immigration sur le côté touristique dinañ ko ci gis. Parce que mbir mi nekkul toog ay nit wër la nga bëgg maanaam yàq kenn, yëkkati sa bopp rek. Non, man kenn mënu ma yàq ci politique. Xamul tax? Parce que jiitalu ma sam bopp. Maa ngi dégg sos yu nekk, maa ngi dégg wax yu nekk, mais Sénégal jaral na ma ko. Li may dégg nii lu ndaw la, parce que ñi may roy seen yaram nàcc na ci yoon bi. Balaa ñuy egg.
Alors Violence bi dégguma nga wax ci, ah, te violence bi jéggi na.
te maa ngi ko ci xaar. Non, violence mooy li ma la sànq. Il faut ñu am fitu def politique benn. Il faut ñu am tam fitu di def ay débat. Xam nga la mooy indi violence? Ñàkk def débat muy indi violence. Maanaam da ngay toog sa coll ba, kii toog sa coll ba, ngeen di saagante ndey, saagante baay, saagante waajur, saagante jigéen. Loolu lu muy indi mooy ñi ki la bëgg bëgg kii da ngeen dem rayante ji. Alors que suñu toogoon waxtaan, sénégalais yi àtte, ñu waxtaan, sénégalais bi dina xam.
Loolu kese la. Loolu nag, tant que egguñ foofu, niveau boobu noonu, violence du jógee ci politique sénégalaise. Tant que egguñu ci niveau ngeen wootante débat, ngeen toog, du ci jóge. Ba may wax Ousmane Sonko débat, woowu ma ko ci cadre défier ko, du défier Ousmane Sonko, xam na mu ko défier, mais dama bëgg moom mu expliquer njëriñu panafricanisme bu mu bëggal Sénégal laa bëgg mu expliquer, parce que ba léegi c'est pas expliqué. Dañu war a ubbeeku, ñëpp a fi xaj et tout. Non, ñëpp a fi xaj, c'est vrai, mais ñu xajantool dañuy xam seen place. Ay cousins su ñu ñëwee ci kër, dañuy xam ne suñu kër cousin nañ ñëw, mais il reste toujours des cousins, même si que ñoom ay baay lañ ci baayu ñeneen ñi. Sénégal loolu laa bëgg.
D'accord.
Loolu kese moo tax ñuy xeex. Xeexuñu pour contre kenn. Ousmane Sonko, il sait très bien que contre ma ko. Waa Pastef, ils savent très bien que contre Ousmane Sonko, contre ma Pastef. Xam nga lu am mooy dañuy waxtaan. Waxtaan bi nag, xam nga man lu ma ci bëgg mooy nañ ko teg ci dëgg, mais pas ci tuumaal, pas ci sos. Ousmane Sonko, man maa jekkoon ci tuumaal ko wala ci sosal ko, mais pas moom, parce que man dama ko xeexal lu mët lu ay nitam seede. Wallahi, lu ay nitam seede, nit yu ko jege seede. Mais dafa am loo xam ne rafetul. Politique jarul yàq Non, comprendre de.
Kon génn bi metti na la, ah. Non, Metti na la quand même.
comprendre de. C'est-à-dire, xaaral ma expliquer la.
Oui.
C'est-à-dire Ousmane Sonko, dama toog télé yu bëri na leen c'est mon modèle politique. Est-ce que comprendre nga? Je l'ai assumé te dama ko gëm. Léegi yow, imaginer sa modèle yeewu sosal la loo xam du dëgg, nu mu lay def? Day mel ni nga gëm sa benn sëriñ, ngay waat ci moom, di ñaan ci moom, sëriñ bi yeewu ne la yàq sa der, wax si leneen. Xool lu mu lay def. Mais nag nekkul dama ci metti, dafa am benn métti de, mais c'est-à-dire dafa ñaaw.
Ah, mais retrouvaille mën na am quand même, déggoo mën na am.
Non, Ousmane Sonko, ma ne la amuñu problème. Su ma woon ne ma teeru kañ julli fajar tey, ñu dem julli fa ma 4 heures du matin fekk ma këram, loolu méttiwul. C'est-à-dire il faut ñu waxtaan benn affaire. Relation bi ma am ak moom bokkul ak relation moom bi mu amal Sénégal at man bi ma amal Sénégal. Sénégal moo jiitu suñuy jëmm, Sénégal moo war a jiitu suñuy jëmm. Man Sénégal laa jiital, mais terewul du ma yàq nit.
D'accord.
Man ñi ma toog fii télé bi, ñu fi toog di wax yëpp si man, relation yu baax la am ak ñoom. Billaahi. Gis naa ñu fi jaar fii, jaar ci yenn chaîne, relation yu baax a baax lañu am. Am na si ñoo xam ne xoola, jël naa sama téléphone wu paas leen sama yaay ñu wax, mais terewul politique moo leen jaral ñu toog télé di ma yàq. Te wallaahi li ñu may yàqee, ku leen tegaloon kaamil duñ ko waat.
Merci beaucoup, Tahirou.
Merci beaucoup à toi aussi.
Jërëjëf. Programme bi xëy na ñàkkul ne am na yeneen loo xam ni bëgg nga askan wi xam ko, nga résumé na ko rek ci quelques minutes, s'il vous plaît.
Bon, programme bi moom bëri na. Xam nga étranger yi moo ci gën a fës, parce que bon, Yàlla mooy taale noonu mbir. Programme yi am nañ ci yéene surtout maanaam si li ñuy wax maanaam les piliers de la nation, maanaam mooy gendarme bi, policiers yi, militaires yi et tout, ba ci sapeur pompiers yi, ba ci enseignants yi, ba ci médecins yi, ñu utal leen maanaam dañ ñu dugal leen benn projet de loi boo xam ne maanaam day créer seen confort. Benn dañoo ne ñoom ñëpp ku si nekk am nga méritu am 200 mètres carrés boo xam ne maanaam selon zone bi nga jógee. Buñ ci jëmee, ñu dem maanaam ci caserne policiers yi at maanaam yu gendarme yi, ñu rénover ko, def ko ay kër. Parce que Sénégal nu ñu bëggee maanaam jàppee vie wu gendarme wala vie wu policier du yoon. Policier noble la, gendarme noble la, te man dama leen jàppee maanaam les premiers nationalistes du Sénégal. De sorte que maanaam dañu war dëkk am dëkkaay boo xam ne fu seen jabar di nekk ak fu seen doom nekk, su seen doom yi juddoo dañ leen di naw, bëgg nekk ni ñoom. Soo demee France, quand tu vois un militaire wala un gendarme, naturellement sur beaucoup doom yi suñ juddoo dañuy bëgg nekk moom, muy góor muy jigéen. États-Unis pareil, dëkk yi teg yëpp pareil. Dañu war a am maanaam benn confort bu ñu leen war a dundalee. Ñaaw na ci Sénégal, ñaaw na ci état Sénégal, ñaaw na ci président de la République du Sénégal. Policier bi nga xam ne sooy génn moom mooy jalonné, su paree day taxaw di auto stop wala di taxaw ci di jël saagam di dox ci autoroute. Loolu rafetul. Te loolu ay projet la nga xam ne dañ ko bëgg jël yóbbu ko maanaam pour créer leen maanaam benn confort, que ça soit maanaam seen résidence yi, seen dëkkuwaay yi, seen navette yi leen transporté ba ci oto ba ci lépp.
Loolu baax na.
Suñ fa jógee, ñu ne hôpitaux yi dañoo bëgg maanaam hôpital yi am pharmacie si biir. Nag Sénégal hôpital yi am na pharmacie, mais hôpital yi amul stock de pharmacie. Dafa am benn deal bu am ci diggante hôpitaux yi ak maanaam pharmacie yi. Nag hôpital boo gis soo génnee am na benn pharmacie privée en face. Da ngay indi sa jabar mu war a wasin, da ngay indi sa ku accidenté, da ngay indi koo xam dafa nekk ci coona, ñu lay tardel na la, da ngay bind ordonnance bi, ñu bindal la ko, nga ne da ngay génnaat hôpital bi pour ñëwaat. Loolu du yoon, xam nga loolu du xalaat. Am na ñoo xam Pharmacie bi dafa war a nekk ci biir hôpital.
Pharmacie publique lay nekk quoi.
Hôpital dafa am lu ñuy wax maanaam banque de l'hôpital, te ñaari kees yi ñooy banque de l'hôpital, maanaam la pharmacie et le laboratoire. Mais fii Sénégal da ngay ñëw ñu ne la moo demal ba laboratoire tel nga defi analyse, mais du yoon. Beneen bi ñu ne hôpital yi dañ ko bëgg na jël xool surface hôpital yi, parce que sooy xool hôpitaux yi fi am Sénégal yëpp, parking yi ñoo ëpp fi ñuy fajoo. Et loolu c'est pas normal. Soo demee par exemple bitim réew, hôpitaux yi comme ay immeuble, chaque mètre carré dañ koy tënk, dañ koy téye. Loolu la ñu bëgg, mais pas des hôpitaux yoo xam maanaam le parking est plus large et plus grand que nu mu tuddati fu ñuy fajoo et tout. Soo su jógee tam maanaam ñu ne école éducation nationale, dañoo bëgg jël daara yi, maanaam daara yi dañ ko bëgg jël dugal ko ci éducation nationale, parce qu'il n'est pas question Sénégal Ñu xool xale yi nga xam ne ñu ne si daara bi ñoo ëpp ñu suñu ne éducation nationale bi, ñu ne leen yéen maanaam éducation nationale reconnaître leen. Dañoo ne dañuy dugal benn projet boo xam ne dañuy jël daara yi dugal ko ci éducation nationale benn. Ñaar, dañuy xool maanaam zone yi nga xam maanaam dañu ko sectoriser, ñu xool daara yi fa nekk, ñu boole leen def leen école boo xam ne éducation nationale tam moo koy régir. Ñett, seen maître coranique yi tam ñu recruter leen. Dina xeex mendicité, maanaam dina génnee yalwaan bi. Xam nga nag yaa ngi may dégg baax na si.
Si, bien sûr.
Loolu yëpp c'est des projets yu ñu bëgg. Beneen bi ñu ne école élémentaire yi dañuy créer ce qu'on appelle maanaam des cours militaires. Maanaam pour ne pas être dans l'obligation de faire, xam nga dëkk yi dépassé nañ léegi maanaam obligation engagement militaire. Dañu ne pour la nouvelle génération dañuy def maanaam des cours militaires. École yi de l'élémentaire ba ci kanam ba ci kaw, ñu ne par exemple lundi wala vendredi, maanaam les mooy les deux journées militaires. Day tax maanaam ñu recruter les militaires, les gendarmes, les policiers retraités. Ñu defal ñu dugal leen ci corps enseignant bi. Su leen si dugalee ñu mën a partager seen expérience ak suñuy doom yi. Suñu doom yi suñu màggee mën a xam valeur tenue bi. Te dañuy fexe maanaam ba jour boobu noonu suñ koy jàng si dañuy di ñawlu maanaam la tenue militaire pour ñu xam ne tey journée militaire la. Dëkk noonu ngay préparer sa doomu réew. Te loolu c'est des choses qui sont réalisables. Ay projet de loi yoo xam maanaam lu mën a nekk la. Ala kulli ali.
Ay proposition de loi.
Waaw, non, c'est-à-dire dama lay expliquer ne ñun waxu étranger yi peut-être presse bi ñoom loolu la moo leen intéressé, loolu moo leen neex. Mais bëggoon naa dinañ ko yaatal en fait, parce que li ñu bëgg ni yëpp dina am incha allah, mais si processus boo xam ne Yàlla kese moo xam kañ la, te gëm naa ne dina am incha allah. Mais li wër ba wër mooy nekkuñu kuy beddi, nekkuñu kuy woo nit mu jël gànnaay dem attaquer étranger. Dañu wax rek ne dëkk bi il faut ñu réguler ko, parce que lan moo tax politique am njëriñ si dëkk? Politique lu tax man maanaam politique day téye benn nombre bu gëm dara pour ñu bañ a jël violence dem defi ko feneen. Heure bi nii man am na ñoo xam ne ci dégg ma moo tax ñu ngi leen di tooñ ci mbir yoo xam ne mbiru étranger la, mais man maa tax ñu toog gëm ko, toog jàpp seen ñàmbur. Te loolu plus muy dem day gën a am, parce que li la rax soo ko seetaanee day dem ba da lay ëpp, te su la ëppee da lay yeb. Côte d'Ivoire lu ko taal, gan yi ñoo fa ëppoon, dem ba yeb waa dëkk bi, après dëkk bi tax. Te loolu la ñuy bañ a Sénégal.
D'accord.
Donc allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Maa ngi gërëm.